Yi la bañ.
Yi la bañ.
Kon maak Arona ñu tàmbali mbir yi rek, waaye damay dellu démb, dafa am tontu gu Cheikh Bara def. Li waral tontom lépp a ngi tàmbale ci bataaxal gu CNRA génne, Conseil national de la régulation audiovisuelle. Ñu artu Cheikh Bara ci kàddu yi mu yëkkati, nee nañ ca Walf, ci des propos yoo xam ne jàpp nañ ni amul worma, amul respect, mu jëm ci ndoddu kilifa dëkk bi, kilifa ak Sénégal, le chef de l'État, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Waaye moom Cheikh Bara moom it mu tontu ba ne bu fekkee génneel nañ ko benn yoon fu mu mas a ñàkkee worma wala ñàkk teggin, kii di kilifa ak réew mi nañ ko génneel. Waaye waa Walf tamit tey xëy nañ tontu, jàpp ni waa Sénégal nañ leen leeralal loolu ñuy tuddee ni Cheikh Bara toog na ci suñu plateau wala ci suñu média, yëkkati ay kàddu yu ñàkk war ma jëm ci chef de l'État. Au regard de tout ça, Sénégal ba tey ñu toll ci débat kàddu war ma, kàddu ñàkk war ma, CNRA di intervenir. Mais même CNRA sax am na ñoo xam ne tamit xaw nañ leen wax seen bopp tuuti ci mu mel nii, dañuy xaw a tamit amee benn doxin boo xamante ne à double vitesse la. Arona, quel décryptage ci sujet boobu pour ñu ubbeeku waxtaan?
Xam nga, nit ñàkk a wax dëgg, nga ne ko: "Ah, man de xaw naa des a d'accord ci li nga wax. Su ma sañoon dee nga waxee ko nii." Ak nga ne nit ki waxoo dëgg, pourtant ñaari baat yi ñoo bokk signification, mais ban moo ci am worma ak ban moo ci teggi worma? Ni le fait que nga ne nit ki: "Man de, ah, des naa xaw a d'accord ak yow ci gis-gis de, su ma sañoon daal gis nga waxee ko nii." Mooy wax nga nit ci teggin ni li nga wax du dëgg. Saaga nag, ñu bare jàpp nañ ni mooy tudd baat bu bon bi. Fekk na nit ki ak dayoom ak rangam ak tolluwaayam, am na kaddu yi nga xamante ni jomm nga ko yëkkati wax ko. Sa waajur amoo droit ni ko eh, wala nga ne ko paa bi. Pourtant ñu ngi koy wax. Loolu ñàkkum teggi la, ñàkk teggin la ak ñàkk yar. Chaque jour nga dégg ko ñu utiliser baat bu nga xamante ni waruñu ko wax kilifa, waroo ko wax ci mbooloo, waroo ko wax ci classe, waroo ko wax ku la mag wala ku la ëpp cër. Malheureusement tey bu demee ci problème mu syntaxe, su demee ci problème mu syntaxe, bu doon grammaire la, xam ni ñu koy waxee ci wolof, mais en grammaire bu doon syntaxe la tey, moom utiliser na benn jargon ak benn expression bu nga xamante ni ku nekk moroomam rek la ko war a wax. Moroom du ci at. Jomaay na juddu 86 wala mu juddu 90, te bu dul dara sax Jomaay moo mag Cheikh Bara ci at ba pare. Jomaay moo gën a âgé Cheikh Bara ci at. Ñu bare lu nu fooguloon, ñu bare jàpp na ni mag la, xale la. Déjà mooy mage na lu mu bon bon 6 at la ko magee, lu mu néew néew magee na ko 6 at la 5 at. Li Jomaay di nekk ndaw ndaw, ñu baal ma ci li ma wax ni Jomaay ndaw la, ñu baal ma ci kàddu ko, moo ko magee 5 at jëm kaw. Muy benn. Ñaar, moo jiite koo yaakaar yow am nag àllaaxira ci kaw suuf, moom mooy njiitam. Ñett, mooy porte drapeau réew mi ngay wuyoo, passeport bi nga yor, état civil bi ngay doxe, carte d'identité bi nga yor. Ki am sañ-sañu doganal loolu yépp ba sa yow, sa existence, sa nekkin, li ngay appartenir, moom moo yor ndogalu loolu. Yàlla moom la def ni moom mooy sa kilifa. Ñun ak tubaab yi bokkuñu. Tubaab am na droit, démocratie bi mu teg, mu wax président am lu ko neex. Ñun amuñu démocratie, socialisation parfaite, l'arbre sous palabre lan am. Sunu système gérontocratie la tudd. Gérontocratie mooy le pouvoir du plus ancien. Worma, cër, teggin ak respect ak jomb. Donc bu demee ci waxin gu mel noonu, daf ko teg ci syntaxe bu nga xamante ne pour nga duut ko baaraam day jafe trop, justice ni ko lii nga def. Mais ku dégg wax ji xam ni war ma amu fa, teggin amu fa. Léegi nag analyse bi, yaa Moussa, ñaar la. Li ko ko defloo, li ko ko sañloo, man ñaar laa jàpp. Sañ-sañ ak fi mu taxaw pour wax ko, dama jàpp ñaar. Bu njëkk bi mooy kiiraay bi ne ci moom, xam ni pour nga teggi ko ba koy juger amaana du am, parce que lay tax ñu ni wii nañ ko futti, nombre de voix yooyu du ko am Assemblée nationale. Kon atte ko ci yoon day jafe pour nga yóbbu ko tribunal, ndax lu mu bon bon dina am 120 députés yu ni non sur 165. Donc loi boobu du jàll. Mënoo ko teggi te mënoo ko forcer ak li ak coowum réew mi ni mu toll nii. Mënoo dem naan da nga koy forcer di ko gëtëng, doo ko def.
Da ngay yàq, jaru ko. Muy benn. Beneen bi, bu dee Sonko Diomaye dañuy def li Trump Poutine di def, mooy en diplomatie move contre move, mooy créer événement bu nga xamante ni faux drapeau la, amul état pouvoir machiavélique dañuy def loolu. Nguur day créer lu noonu, pouvoir day créer lu adversaire. Mao defoon na ko, tuddee woon ko la campagne des cent fleurs, pour xam la bande des quatre réformistes yi ak ñeneen ñi, ñan ñoo ci nekk ak moom ak ñi nekkul ak moom. Ba mu jugee ci campagne bi la xam ñan la war a allier ak ñan la war a sànni. Bu dee Sonko Diomaye dañuy def la campagne des cent fleurs, dañuy def move contre move, di def faux drapeau. Cheikh Bara moom mën na jouer rôle boobu noonu, mooy kiy toog ci télé bi di xaxar réeroo bana bañ a am seen biir pour mbaal ñi bokkul, fexe ba jàppalu leen. Donc day am benn discours, am benn planning, am benn calendrier, am ay perspectives yu muy doxee. Te lu tax ma njort ni war naa mën a lekk ba tey Sonko néew ko he bàyyi li ngay wax Diomaye. Ba tey Sonko néewul Cheikh Bara déedéet, noppil, bàyyil teggin gi ak ba amal teggin wala sa wax ji ba tey.
Mais est-ce que loolu prérogative am la tamit?
Entre frères de parti. Entre frères de parti. Ak kilifaam. Ah oui, mën na ko woo ni ko arrêté. Lu tax néew ko arrêté ba tey? Moo tax nañuy tey ci mbir yi. Politique dafa làmboo sul suli fël nëbb jàdd gauche tourné fee ndekete droite nga jëm. Nit ñi topp ci mët bi, topp ci di yuuxu di wax rek, fekk na ñoom ñi ngi ci benn plan bu nga xamante ni ñoo ko teg. Mën na noo sax ànd reerandoo, añandoo, déggoo, waxandoo, mu génn toog ci télé bi chargé ko. Képp ku génn far wala nga wax ci suuf, xamoo ban enregistrement moo lay yóbbu, xamoo aussi ci lan ngay taxaw. Fekk na ñoom ña nga ca waxtaan gu leer. Cheikh Bara nekk seen porte drapeau bi yeggee message bi nga xamante ni mën naa yee fitna wala mu génnee mer wala mu wane ki bëggul ak ki leen gëmul, moom mën na jouer rôle boobu. Moo tax nii nànk man joxar biwu ma, joxoñu ma, attaqué wu ma, jox ma tuuma kenn. Xalaat bu sell ak wax bu rafet laa ci yor ba koroog ñuy gis leneen. Parce que Sonko dem na assemblée ñi dara amul, ñi ngi lekkandoo, ñi ngi reerandoo. Loolu rek ça veut tout dire koroog bi mu demee.
Mais politiquement bokkutuñu gis-gis. Du tee nag li ñu bokk muy état bi.
Waay.
Man awma pour yàq, defar moom war.
Loolu mooy analyse bi feeñ.
Réeroo politique, juboo étatique.
Juboo étatique, loolu analyse bi feeñ la. Léegi analyse bi nëbbu bi. Analyse bu nëbbu bi. Sonko mën na teg rythme boobu noonu. Le 8, après le 8. Diomaye créé coalition Diomaye, jox Mimi Touré. Mimi nekk ci pendant 4 ans. Ndekete faux drapeau la. Bu ñu yeggee 2028, Diomaye day dissoudre Diomaye président, rangé wu ci Pastef ba pare nekk directeur campagne Sonko. Sonko nekk candidat bi. Su ñuy dem 2029, ñi dawoon dugg Diomaye président yëpp ak doon wax ak Mimi Touré ak yooyu yëpp dañ leen di génne. Macky Sall def na ko Mimi Touré, utiliser na ko mu dem fële di fecc jambong ànd ak joolaay, def campagne bu ni wel boobu kenn xamul Amadou Mame Diop. Dernier virage dañ génnee Amadou Mame Diop teg Mimi gedd. Diomaye mën na ko utiliser pour le même rôle ba 2029, 2028, ñu dëppaat carte gi encore. Fekk na pendant ce temps créé na ñoom seen opposant wu bopp, Dimitri Medvedev, Vladimir Poutine. Ñu dem ñu dëpp carte gi.
Xanaa Ah, mën na ne waaw, parce que damay xalaat ni tamit xanaa Mimi, de par son expérience politique ak li mu jot a dund démb ak barki démb, war nañ ko mën a dribbler nii.
Loolu ci mën naa ni.
Alors donc pour tënk premier point bi ci coowal CNRA bi daal, looy tëjee point boobu?
Wareefam la, wareefam la, parce que nit warul génn ni ñuy teree ñuy publicité xaalis. Xaalis dañ koy tere, cëru jigéen dañ koy tere, cigarette ak sénébar ak yooyu yëpp dañ koy tere. Noonu la ñuy tere wax ju ñaaw, parce que place publique la, dañ koy tere. Donc CNRA moom li ko war sax daa bari lii am ci diggante télé ak internet bii. Il
Waaw, man foofu laa lay dolle yokk ci ne CNRA tamit ñu ngi leen di gën a xaar ci seen taxawaay, mu bañ a doon loo xamante ni c'est sélectif quoi. Donc na doon taxawaay woo xam ne au jour le jour ngeen di saytu lépp li nga xamante ni dafa jëm ci wax, ci doxin, ci wàllu régulation, comme ci seen prérogative ci wàllu média yi. Mais pas tout le temps Mu mel ni dafa am ñu ngeen di singali wala dafa am lu ngeen di fàtte, te chaque jour que Dieu fait ci mboolem média yi ci réew mi mu am ay dérapage yoo xamante ni nag defe naa nag am na chantier ak liggéey goo xamante ni war na leen.
Yaa Moussa.
Waaw.
CNRA moo waroon nekk entité bi ëpp xaalis Sénégal.
Waaw, mais malheureusement nag, est-ce que ñoom ils sont conscients ci tey potentiel bi nga xamante ni am nañ ko ak loolu ngay wax ci wàllu xewal?
Alal gu bari.
Mënoon nañ ko.
La réewande di jur. Alal réewande dafa am njëg, moo gën a cher. Ressource la. Li ma bëgg a expliquer mooy, ñu baal ma ci baatu réewande bi muy tudd, comme xamadi gi nee ci réew mi. Sunu niveau de xamadi dafa mel ni sën, dafa mel ni mbëbës. Est-ce que xam nga mbëbës kii la, mine la, mine d'or la. Ay milliers de personnes ñoo fay xëy di fayeeku, yor ay kër. Am na ñu fa tabaxi étage, takk fa jabar. Ci recyclage. Mbalit, mbalit, jamaa sax ci mbalit lay jógee, pétrole sax ci mbalit lay jógee, mooy fossile. Donc réewande mook mbalit ñoo yem en quelque sorte. Mais mbalit dafa am njëkk. Njëg gi mu am mooy oto yi stationné ci tali bi, mën nga leen sabo chaque jour di fayeeku. Apprenti yi taxaw di saaga di saw, mën nga leen fayeeku chaque jour. Chauffeur yi def leen neex, mën nga leen fayeeku chaque jour. Ñii di stationné ci kaw tali bi, mën nga leen fayeeku chaque jour. Ñii di wax lu dul noonu ak wala di sos wala di yàq wala di saaga, mën nga leen fayeeku. Ñun suñu niveau de réewande mook suñu or ak suñu pétrole bee tolloo. Am la état bi daf cee war a jafandu pour am xaalis bu bari, impôt bu bari ci kaw acte ñàkk teggin yii di daw.
Mais lii moom na ko kii nu mu tudd ci sax suñu autorité bàyyi xel, dafa mel ni yokkal nga leen beneen niche.
Bu nu wutee wut xaalis.
Jërëjëf Arona, fàttaliwaat ma ko.
Mooy réewande dafa am njëkk.
Dafa am njëkk.
Richesse la.
Kon yenn kàddu yu ñaaw yi ci média yi ak ña war nañ leen mën a.
yëpp ak jëf yi Ci poos bi ngay téq rek.
Mais tout le temps ay mise en demeure.
Bul mise en demeure, bul yóbbu prison, loolu réglé wul dara. Corvée poos.
Jeex na.
Corvée mooy militaire yi ngay woo rek ñu def loolu ay appui avant.
Loolu
wala ñu kii sa poos.
Loolu leer na, loolu leer na. Gars yi, ñu ngi leen di nuyuwaat. Waxtaan wi dafay dox di wéy. Lii premier point bi la woon rek. Moom Arouna Niang, toujours égal à lui-même. Yéen ñiy doog a dabe, ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccaay. Mais Arouna, balaa may jàll, dafa am xibaar gi ma bëgg a jàllale. Sa xarit, sunu soppe, di ñu tuddee ko l'artiste du peuple.